Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dellu si waat ak yéen, incha allahu taala, ci seen jotaay sarhu kitaabu tawhid. Ñu war a nekk ci suñu fukkeelu jotaay ak juróom. Ñu ngi woon ak yéen ci buntub leeral ngëneeli tawhid, ci wane ne moom de bokk na ci ay ngëneelam mooy dafay fari bàkkaar. Ñu andi woon ci ay aaya ak i ahadis, wala boog ab aaya ak i ahadis. Cheikh bi war a tàmbali ci yenn ci ay masala yi nga xam ne dañ koy jële ci xadis bi, mooy xadis yooyu ak aaya ba. Mooy ne bunt boobu buñ ci sukkandikoo ci xadis ak aaya bi jàll, dañuy xam ne ay masala mi ngi ci. Ne ba jiitu ci masala yi mooy sihatu fadlillah, mooy xame nañ ci yaatu mbaaxuk suñ borom gi subhanahu wa taala. Loolu feeñ na ci ba mu waxee ne adxalahu llahu aljannata ala ma kaana min al amal. Ki Yàlla dogal mu seede baatub laa ilaha illa allah, suñu borom dana ko tabbal aljana ànd ak la mu jëf. Te gis ne foofu du jëmmi jëf ci rek moo ko tàbbal aljana, waaye mbaaxu suñu borom subhanahu wa taala moo jëw ànd ak jëf ja, bu dee ju baax la, loola tax mu tabb aljana. Te loolu suñu borom subhanahu wa taala dana ko def ak képp ku seede seede yooyu, te ñooñu la sàkk lim bu bari la ñuy doon. Loolu dafay wane mbaaxu Yàlla gi ni mu yaatoo. Ñaareel mooy kasratu sawaabi tawxid inda Allah. Suñu borom subhanahu wa taala pay gu rëy gi muy fay ci li nga xam ne moom moo di wéetal ko. Loolu feeñ na ci ba mu xee ci hadis ba ne asamaani juróom ñaar ak li koy dundal yépp bam des Yàlla, ak suuf yépp buñ leen boole woon teg ci ab tenq wala ab balance, ñu jël baatub laa ilaha illallah teg ci beneen balance, baatub laa ilaha illallah dana leen wat. La muy teg mooy kon baat la boo xam ne la ci borom bi subhanahu wa taala di fay ci aw yiw, yiwu baree bari la, ndax yiwu ëpp asamaan ak suuf, loolu laneen la bokk yi. Ñetteel mooy takfiruhu maa dalika lizunub, ànd ak pay gu rëy googu yépp borom bi subhanahu wa taala daf cay boole faral la say bàkkaar ci sababub seedeb laa ilaha illallahu jooju muy wéetal ko. Loolu feeñ na ba mu waxee ne yow doomu aadama, soo ma indi lu toll ne ay bàkkaar yu toll na suuf, te fekk na bàkkaar yow ak bokkaale nekku ca, man Yàlla danaa la ko jéggal ci sababu wéetal googu. Allahu akbar, ci sababu wéetal gi ngay wéetal suñu borom subhanahu wa taala. Ñeenteel mooy tafsiru ayati allati fi surati al an'am, firi gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko aaya boobu nekk ci suratul an'am, muy alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Foofu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf leen a xamal ne zulm googu yàllay wax firiwul tooñ comme tooñ, waaye mooy bokkaale. Daal dina leen xanaa déggu leen waxi waaju baax ja, mi ngi jublu Luqmaan ba muy dénk doom ji ne ko inna shirka la zulmun azim. Juróomeel bi mooy taamal al xamsa lawaati fi xadiisi Ubaada. Nee na nga settantal bu baax a baax a baax Juróomi yëf yi nga xam ne tudd nañ ko ci hadiisu Ubaada, muy man shahida an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ñaareel bi wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, mooy ñaareel bi. Wa anna aljannata xaq wa naara xaq. Déedéet, ñaari seede yi, maanaam ashhadu an laa ilaha illallah seede la, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah seede la. Kon foofu ñaara fa nekkoon. Kon ñetteel bi mooy seede na Isa Abdullahi wa rasuluhu la, jaamu Yàlla ak ndawam la. Ñeenteel bi kon mooy seede nga seede ne aljana lu wér la, lu sax la, lu am la, sawara tamit lu wér la, lu sax la, lu am la. Nee na yooyu seetantal ko, boo ko seetantalee ba pare nga ñëw ci juróom-benneel ba, mooy annaka ida jamaata baynahu wa bayna xadiisi Utbaan wa xadiisi Abi Saïd wa xadiisi Anas tabayyana laka maana qawli laa ilaha illa allah wa tabayyana xata'u almaxrurin. Dana juróom yooyu soo ko jëlee nekk ci xadis boobu, soo ko jëlee mu xadis bi nga boole ko xadisu Utbaan bi jàlloon ak xadisu Abi Saïd bi jàlloon ak xadisu Anas, nee na da ngay daal di dégg lan mooy maana laa ilaha illa allah. Mais tamit da ngay xam ne ñu bare bare niñ ko déggee, déggin wa dafa leen a nax, baaxul. Ndax dañoo jàpp ne di wax naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah noonu rek te àndul ak jëf, kooku dafa mel ne ke dana doy nit ki mën a mucc ëllëg. Fekk ne loolu aw naxe la, njuumte la. Mënta ñàkk ci kii seede laa ilaha illallah mu jëfe luy wane seede yooyu noonu, muy ay jëf yu baax ci julli yaag, woor yaag, asaka yaag, wéetal Yàlla ila axi, yooyu yépp noonu. Juróom-ñaareel mooy at tanbihu li charte fi hadisi Xutbaan. Dana charte bi tax, muy condition bi tax wax gi ngay wax laa ilaha illa allah mën laa jëriñ ëllëg yawmal xiyaam. Da ngay gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci hadisi Xutbaan, mooy ba mu waxee ne yabtaxi bi dalika wajha Allah. Boobu wane na kon wax ci rek doyut, tax naa feq yi doon nañ ko wax, waaye luy nekkoon seen sikk mooy dafa dëgguwul woon ci seen xol. Kon ndekete duy wax rek yëf yi, waaw loolu la nga ci dégg, waaye ndekete pas-pas la. Pas-pas boobu nag su dëggoo ci nit ki, il faut mu ànd ak jëf lu koy wane, ndax pas-pas mbiru biir la laa sakk. Charia boo xoolee àttam yépp da ko aj ñaareel ci mbiri kaw, wala ba ko xamal ñu ne tamit bu biir gi wéree feebarut, boo rafetee ñaawul, il faut ñu gis ci jëf yi cër yi guddeeg bëccëg luy wane ne biir ga dafa wér, waaye biir ga dafa rafet. Te mooy tënku gi nga xam ne moom la doomu aadama di tënku ci jëfe ndigali boroomam kéem sa lay kàttanam, waaye sori gi muy sori lépp lu borom bi subhanahu wa taala tere. Juróom-ñetteel mooy kawnul ambiyaa yaxtaajuna li tanbihi ala fadli laa ilaha illa allah fa xayruhum min baabi awla. Boo xoolee ci xadis bi bu mujj bi, dangay gis ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi doon jàngal foofu kan? Seydina Musa alayhi salaam. Lu mu ko doon jàngal? Ngëneelul baatub laa ilaha illa allah. Su fekkee ne yonente yi ci boppam ñoom ñoo soxlawoo ku leen di jàngal ngëneel li nekk ci baat boobu, kon keneen ko dul ab yonente laa sàkk yaa ko gën a soxla. Wala nit ki bu jàppee ne yegg na ci niveau foo xam ne maanaam téere tawhid yi moom jëratul mu di ko liir, jëratul mu di ko jàng, waxtu woowu na xam ne seytaane dugg na ko te yëgu ko. Waxtu woowu seytaane dugg na ko te yëgu ko. Ndax yonente yi kat ànd ak fa ñu yegg ci daraja yépp, terewul suñu borom subhanahu wa taala ma ngi koy xamal ngëneel li nekk ci tawhid, muy wéetal ko. Juróom-ñeenteel mooy at-tanbiihu li rujxaaniha bi jamiihi almaxluqaat ma anna kathiran min man yaquluha yaxifu mizaanu. Dana bokk na ci li nga xam ne danga ko ci jariñoo ba tey, moo di xoolal baatub laa ilaha illa allah li ci suñu borom subhanahu wa taala wax ci xadis boobu.
Mooy buñ ko tegoon ci balance, jël mbindeef yépp teg leen ci beneen balance, baatub laa ilaha illallah daf leen di wat, daf leen di ëpp doole. Te pourtant ànd ak lu bari ci doomu aadama yiy wax baat bi te yowmal xiyaam seeni balance day woyof, te doon nañ wax baat bi. Musiba am na kon, jafe-jafe am na. Mais jafe-jafe bi fu mu nekk? Ndax ci wax ji la nekk muy baatub laa ilaha illallah, wala boo ci ki koy wax la nekk? Laa sàkk ci ki koy wax lay doon, ndax jëmmi baat bi moom nga ne loolu mu am ci boppam moom da koo am, mooy moo ëpp doole mbindeef yépp buñ leen boole woon peese ko ak baatub laa ilaha illallah. Waaye nag léeg-léeg ki koy wax naa am problème, mooy dafa am charte boo xam ne mënta ñàkk ngir baat bi jariñ ko ëllëg, ba noppi charte boobu taxawu ca. Wala boog dafa am yu muy def yoo xam ne bu dee bëccëg yooyu mënta ànd ak jariñ ci maanaa laa ilaha illallah, ba noppi mu sax ca. Subaa loolu mën naa waral ëllëg ay balance am woyof ngir loolee mu nekkee woon, mais du jege ne ngir baat bi ci boppam mukk. Fukkeel ba mooy an nassu ala anna al aradina sab ka samawat. Nee na dégg nañ ba tey foofu ci nekkoon ndaka te suuf yi juróom-ñaar la, comme ni nga xam ne tamit asamaan yi juróom-ñaar la. Ala kulli xaal asamaan yi juróom-ñaar la moom ñëw na ci alquran ci ay place yu baree bare. Suuf si juróom-ñaar la tamit ñëw na ci xadis la sàkk, lu mel ne xadis bi ma junjoon keroog, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon ne man iqtataa shibran min al ard tuwiqahu yawma alqiyamati min 70 aradin. Képp ku këf ci suuf si loo xam ne moomu ko lu mu tuut tuut yawmal qiyaam dees na ko ko mbugale. Liñ ko koy mbugale mooy juróom-ñaari suuf lañuy jël wërale ko ko ak seenub diisaay mu di ko dund. Ba mu ne juróom-ñaari suuf day wane ne suuf yi juróom-ñaar la. Bu fekkee dañoo sukkandiku rek ci texte bi noonu ala kulli haal. Amaa nag masalam fukkeel mi moo di anna lahunna hummaar, moo di ne nag nañ xam ne jëmmi asamaan yi nag te kon dafa am ñu fa nekk di ko dundal. Nañ koy dundale mooy sàbbaal yaag dàq ci Yàlla lépp lu di ak manqué, kàbbar yaag ila axirihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na asamaan dafa onk, mu ne Yàlla na ci moom mu onk. Nee na amul benn bërëb ci bërëb bi asamaan yi lu dul ne malaayika ma nga fa nekk, imaam mu nekk rukkoo wala mu nekk sujjóot. Allahu akbar, ñoom ñëpp dañuy màggal suñu borom subhanahu wa taala, loola la ñuy dundale asamaan yi. Fukkeelu masala ak ñaareel ba mooy isbaatu sifaat xilaafan lil ashariya. Nee na bokk na ci liñ mën a jariñu ci xadis yi passé ba tey mooy saxal giñ saxal wala boog saxal gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal na ko boroomam ay melo. Mu ne loolu nag wuute naag li al ashaaxira di doxe te mooy dàq melo Yàlla yi, wala wuute naag manhaju ahlu sunnat wal jamaa yépp ci dëppoo giñ dëppoo ci ne wépp melo woo xam ne sax na ci alquran suñu boroom melal ko boppam, wala mu sax ci ab xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal ko boroomam, la war jullit ñépp moo ñu nangu loola melal ko seen boroom, bañ caa jéem a dugal genn laaj gu leen di yóbbe naan dañ koy dàq, wala benn imagination boo xam daf leen di yóbbe ñu di ko niroole wala ñu di ko dàq ba tey. Ndax borom bi subhaanahu wa ta'aala dañoo xam ne am na jëmm, te pourtant mbindeef yi tamit ay jëmm lañ, mais kenn ku ne xam na ne jëmmi Yàlla du jëmmi mbindeef. Comme que nag Yàlla xam nañ ne am na jëmm, mbindeef tamit jëmm la, te kenn ku ne xam na ne baatub jëmm jëmm rek ji ñuy wax noonu taxul ñu niroo noonu. Aussi tamit noonu la meloy suñu borom subhaanahu wa ta'aala sore ak wuute li nga xam ne mooy meloy mbindeef yi, ndax melo wu ne day topp jëmm ja, melo wu ne day topp jëmm ja. Misaal, bu ñu ne woon rësu ximaar, rësu insaan, rësu jamal, rësu fër, Boppub nit, boppub gileem, boppub xaj, boppub mbaam, boppub ñay. Ndax yow ci sa jëm bopp, yow miy dégg kàddu yi, ndax jàpp nga ne yii ñu tudd dañoo niroo? Ci sens da nga naan déedéet, niroo wuñ de. Te pourtant benn bu nekk ñoom bopp la tudd, benn bu nekk ñoom bopp la tudd. Kon lu waral wuute gi? Wuute gi mi ngi am ci bi nga xamee ne melo wu ci ne, muy bopp bu ci ne, dañ koo askanale jëmm joo xam ne xam nañ ne bokkul ak jëmm ci des. Maanaam ñay du gileem, gileem du ñay, bukki du nit, nit du bukki. Kon bi nga xam ne melo wa danga ko askanale jëmm ja tudd ko, dañoo xam ne comme que jëmm ya wuute nañ, kon bopp ya wuute nañ. Noonu aussi jëmmi suñu borom subhanahu wa taala moo gën a Yàlla kon ci wuute ak mbindeef. Bañ xasee xam ne jëmmam ja wuute na ak ay mbindeef, noonu aussi dañuy xam ne ay melom wuute na ak meloy mbindeef yi. Kon waxtu wu ñu aw melo ñëwalee ci alxuraan wala ci xadis, li ñu war moo ñu saxal ne Yàlla melo woowu aw meloom la, ànd ak gëm ne na mu melowoo moom Yàlla melowoo wee la sàkk bokkul ak ni ko mbindeef melowoo, daal di noppaliku. Mais dugg ci yeneen détails yoo xam ne daf lay sonal ëllëg yowmal xiyaam, bu la ko sa borom laajoon doo ci mën a am benn tontu boo xam ne ci texte ngay sukkandiku. Loolu wóorul sax ci diine doomu aadama ji ëllëg yowmal xiyaam. Ku ñuy xisaab da ngay wattandiku, da ngay teel a wut aw lay wu jub, te la sàkk lay wu jub mënta nekk fekk lu yonente bi alayhi salaatu salaam wax mu leer nañ ñi, nga delloo loola jàpp leneen loo xam ne amoo ci xadis, amoo ci aaya. Loolu lu jar a wattandiku la, mbokk yi. Fukkeelu masala ak ñetteel ba mooy annaka ida arafta xadisi Anas arafta anna qawlahu fi xadisi Utbaan fa inna Allaha harrama ala annar man qaala la ilaha illa allah yabtaqi bi dalika wajha allah, ay annahu taraka shirk laysa qawluha bil lisan. Nee na bu fekkee ne xam nga bu baax a baax a baax xadisi Anas bi, kon da ngay daal di xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu wax ci xadiisi Utbaan ne Yàlla araamal na ci sawara képp kuy wax laa ilaha illallah te di ca sàkku jëmmi Yàlla ja. Da ngay xam ne kon maanaam sàkku jëmmi Yàlla jooju dafay ñëw di wane ne kon baat boobu kami jariñ mooy ki bàyyi ak bokkaale, waaye nekkul koo xam ne da nga koy wax rek soo làmmiñ ànd ak foo toll yaa ngi bokkaale. Maanaam yow daal da ngay wax laa ilaha illallah, mais boo jógee bay ñaan yaa ngi ñaan ku lu sa borom. Suñ la fekkee yaa ngi naan sama yaakaar àdduna ak alaaxira, buñ jàppee ne Yàlla nga fay teg nga ne diw. Bu fekkee àdduna ak alaaxira lépp diw nga ko jox, lu sa borom dese ci yow. Ay waa ji doomu aadama li ñuy wax ëpp na de. Waaw, lu sa borom dese ci yow. Kon xamal ne yow mi yëkkate kàddu yi guy ak kàddu gu ne mel, xamal ne sag wax laa ilaha illallah nekkul ëllëg mukk lu lay jëriñ ci kanamu borom bi subhanahu wa taala mukk, ndax baat bi du jëriñ mukk te fekk yaa ngi làmboo ak bokkaale. Arrabiatu achara, fukkeelu masala ak ñeenteel bi mooy taamalil jamaa bayna kawni Isa wa Muhammad abdayillahi wa rasulayhi. Nee na seetantalal bu baax a baax boole gi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam da ko boole ci benn xadis bi diggante moom ak Isa, ci ne ñoom ñaar ñëpp ay jaami Yàlla lañ waaye ay yonenteem lañ, ay jaami Yàlla lañ waaye ay yonenteem lañ. Kenn ku nekk ñoom ñaar daf koo jox kon ñaari melo, muy melaw ubudiya di doon gim doonub jaam, waaye tamit melaw risaala te mooy doon gim doon ku ñu yónni. Loolu nag soo ko xamee ba baax, xam ne kenn ku nekk ñaar jaamu bi Yàlla la bu mu yónni, da nga daldi xam fukkeelu masala ak juróomeel bi di ñëw, mooy maarifatu ixtisaasi Isa bi kawnihi kalimatullah. Lan moo tax kon Isa alayhi salaam suñu borom jagleel ko ci ne moom baatub Yàlla la? Ginnaaw boo xasee xam ne alayhi salaam ak Isa yépp ay jaam lañ, ñoom ñaar ñépp yónnente Yàlla lañ, kon lu tax Isa Yàlla jagleel ko ci ne moom ab baatam la te waxu ko ci beneen yónnente? Ndaxte yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Isa dañoo wuute ci ni leen Yàlla bindee. Kii suñ borom daf ko bind ci ñaari waajur, muy baay ak yaay. Kee nag borom subhaanahu daf ko bind ci baatam boobu mooy kun, mu daal di formé wu, daal di juddu.
Waaye moom nekkul ko am baay. Loolu kese moo waral maanaam wuute gu ñu wuute ci cosaanul bind gi, moo waral maanaam Isaa ñu melal ko ne kalimatullah, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam melaluñ ko ne mooy kalimatullah. Fukkeel masala ak juróom-benneel mooy maarifatu kawnihi ruuxan minhu. Lu tax suñu Borom subhaanahu wa taala wax ne ba tey Isaa ruuxun minhu la? Comme que xas na ne Isaa ab jaam la moom, loolu moom na lijjanti ko ba tege ne rek. Comme que xas nañ xam ne ab jaam la, xas nañ xam ne yonente Yàlla la. Kon bi suñu Borom ne Isaa ruuxun minhu la, ak ruu la gu jóge fa Yàlla, jóge googu kon dañuy xam ne jóge mbindeef la, maanaam man ko bind man Yàlla, mu bàyyi ko fii ci man, mais nekkul na Yàlla daf ciy saxal naan Isaa ab xaaj la ci moom, mukk, déedéet. Ruuxun minhu jooju mi ngi tolloog li Borom bi wax ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu. Yàlla moo leen tàggatal lépp loo xam ne mi ngi ci asamaan ak suuf, mu bàyyi koo fa moom, maanaam ay mbindeef lañ, moo leen bind. Loolu rek la, amul keneen ku dul suñu Borom ku ci def dara. Fukkeelu masala ak juróom ñaareel mooy maarifatu fadlil imaani bil jannati wan naar. Nga ne li nekk ci gëm amuk aljana ak sawara. Nga ne li mooy lan? Mooy daf lay tax a tàbbi àjjana ëllëg, ndax ku gëmul loolu la sàkk du tàbbi àjjana ëllëg. Fukkeelu masala ak juróom-ñetteel bi mooy maarifatu qawlihi ala ma kaana min al amal. Mooy wax gi yónni saxam wax ne képp ku seede ñaari seede yooyu, ku seede baatu laa ilaaha illallah, suñ Borom dana ko tàbbal aljana ànd ak la mu doon jëf. Ànd ak la mu doon jëf jooju, maanaam dafay wane ne lu mu néew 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 néew, lu mu néew néew néew, lu jëf ji néew néew néew, dana tàbbi àjjana ci sababu seede gu dëgg googu mu seede loolu nga xam ne muy wéetal Borom subhaanahu wa ta'aala doon ko dundee. Lu mu néew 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 nag tamit mën naa nekk ci ay jëf yu ñaaw ak jëf yu rafet. En tout cas lu mu ci mën di xew daal, na fekk jëful benn yoon luy dàqonteeg wéetal Yàlla, maanaam tabbiwul ci ak bokkaale, ndax loolu moom day tax bu ko deewaalee il faut këram mooy doon sawara, wal iyaasu billah. Fukkeelu masala ak juróom-ñeenteel bi mooy maarifatu anna al misaan lahu kiffataani. Nee na bokk na ci liñ ci mën a jële ba tey mooy ndekete balance yi ñuy peese ëllëg yawmal xiyaam lu fa nekk, maanaam bi bascule bi ñuy peese ëllëg jaam ñi yawmal xiyaam dafa am ñaari balance. Loolu nag borom téere bi wax na ko, sukkandiku ci wax gi suñu borom wax ci xadis qudsi bi ne Iisa ne kii Muusa, bu fekkoon ne asamaan ak juróom-ñaar ak mboolem li koy dundal boo ma ci génnee, boole nañ ko ak suufus juróom-ñaar teg ko ci balance, jël baatub laa ilaha illallah teg ci beneen balance, kon baatub laa ilaha illallah daf koy wat. Mu gis ne kon foofu day wane ne kon ëllëg bascule ba ñuy peesee jëfi jaam yi dafa am ñaari balance. Loolu nag la sàkka xadis bi wanewu ko, ndax xadis boo dee xool dëgg-dëgg da ngay seetlu ne misaal lay joxe, maanaam bu fekkoon ne def nañ ko bokkul ak ëllëg dañ koy def. Kon laa sàkka xadis mën na ci sukkandiku ba wax ne balance, ba wax ne bascule ëllëg yowmal xiyaam day am ñaari balance, déedéet. Mais daf mel ne cheikh bi xam naa fii xel mi daa tuxu, bàyyiwul xel ci ne lii misaal la rek waaye nekkul xaqiiqa. Juróom-ñaar fukkeel ba mooy maarifatu zikril wajhi, mooy xam giñ ci xam ne borom bi subhanahu wa taala bokk na ci ay meloom mooy waccu, mooy kanam. Loolu wenn melo la ci melo suñu borom subhanahu wa taala yi nga xam ne ay sifaatul xabariya. Sifaatul xabariya mooy melo yi nga xam ne saxal gi ñu ko saxalal Yàlla dañ ko sukkandiku ci ab xadis wala ab aaya. Nga xam ne bu dul woon ab xadis wala ab aaya duñ ko saxalal suñu borom subhanahu wa taala, ndax xel rek amul sañ-sañu dem ci. Melo yi demee noonu, lu mel ne loxo, lu mel ne bët, lu mel ne xar kanam, yu demee noonu yëpp lañ tuddee as sifaat al xabariya. Yooyu nag mooy yi nga xam ne ñaar bu ko doon xool ci doomu aadama ab cër lay doon ci moom, mais bu dee ci suñu borom moom kenn sañ te wax ab cër lay doon ci moom, ndax laa sàkk baat boobu ñëwul ci alxuraan, ñëwul ci xadis. Bu ko defee lay war jullit mooy wattandiku baat yooyu, yem ci fa ko boromam yemloo, te mooy daal aw melo la ci melo yi suñu borom subhanahu wa taala yi, comme ni ko alxuraan saxale ci ay bërëb yu bari, waaye tamit kon ni mu saxee ci xadis bi. Wallahu taala alam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.